Ñëwaat ci moom, mais damay ñëw ci yow ba pare. Voilà, bu ko defee nga defal ma analyse itam ci li nga xam ne moom la premier bi Ousmane Sonko yëkkati démb jëm ci ni réew mi doxee, waaye itam coppite yi nga xam ne bëgg nañ koo indi.
Xam nga Alburax, dëgg la, am na contexte comme ni ko Rawaan waxee. Li tax yokk bi ñu war cee taxaw di ci wax mooy contexte bi mu amee. Waaw, bu ñu toogee naan bor yi daf ñoo xocc. Nga xool rapport d'exécution budgétaire yi passé yëpp, nga dem ba ñun la année bi génn muy 2024 bi muy jeex, dañu état wu Sénégal daanaka 2 milliards ak ay weccet la desewoon ci lu mu mën a investir. Moo taxoon nga dégg président naan amatul marge de manœuvre daanaka. Marge de manœuvre nag ci état mooy bu état jëlee ay recettes am dajale ko, génne ay charges, mu dese loo xam ne au moins dina ko mën a delloowaat ci askan wi ci côté investissement. Bu ñu nee ba état toog ni deseetul loolu ndax bor yi ni mu mel, ñu xalaat ni kon lu mel ni plan de redressement fa mu ñëw yu mel noonu dañ koy saluer. Bu ñu xëyee nag toog ñu am ay yu ñu ciblé wàññi njëg yi, foog ñu taxaw ci. Ni ko Raan waxee ni leen waaw góor leen nag moo ci jàngat bi ci jiitu mooy kon ñii ñu fal jiital leen ñoo ngi ci li tax ñu fal leen, parce que doon naa ko wax ay jamono bu ñu yem rek ci constater li ñu fi fekk. Fekk nañ fi pays au quatrième sous-sol, bor bi bari na, Macky Sall ak nguuram nangam ak nangam, yooyu yëpp d'accord, mais dañuy toll benn instant boo xam discours boobu dañ koy romb. Dañ koy rombee mooy lan? Yan pexe la ñuy teg ngir jafe-jafe yooyu ñu fi fekk, yan pexe lañ mën a teg ngir mu mën a oyof ci askan wi. Oyof ci askan wi ne da cay bokk Alburax dund gi. Dund gi ne moom ak loo mën a wax depuis 2024 ba léegi, li ñuy tuddee les denrées de première nécessité yokkul, muy ceeb, muy suukar, muy diwlin. Loolu moom njaayeen ni moom wax dëgg Yàlla dinañ ci kontaan. Parce que bokk na ci mesures yi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye njëkk a jël mooy 53 milliards yi mu jëloon dugal ko ci dund gi. Subventionné ci yu baree bari ba tax na yu bari bari yokkul. Bi ci des mooy Alburax, état yeew jël décision wàññi ay prix. Léeg-léeg mën na yomb ci ñoom, mais li doon jafe mooy ñu maintenir ko. Fexe nañ ba maintenir ko, d'accord. Bi ci desin mooy mi ngi continuer di wàcc. Loolu nag mooy baisse boo xam ne day soutenable ba pare durable. Tamit lu ñu war a saluer la. Beneen bi ci topp mooy Alburax, dafa am yoo xam ne soo koy laal ci koom-koom réew dafa am effet boo xam ne yoraa nañ koy wax léegi. Économie léeg-léeg day fonctionner comme engrenage. Engrenage mooy comme moteur oto. Ni piston yi di tourner, bu benn tourner yóbbaale morom ci. Lu mel ni carburant loolu lay def ci koom-koom réew. Xam boo xëyee ñu la wàññi nañ essence, wàññi gasoil, répercussion bi muy am mooy mën a tax transport wàññeeku. Parce que dama dégg benn waaye mu naan ñëpp yoruñu oto, ñëpp yoruñu oto, waaye ñëppay dugg oto. Xam yaa may dégg. Oustaz Mbacke mën na yor 4x4 bu yaa ngi taxaw jënd essence am. Mais am na ko xam ci arrêt bi lay taxaw di paas 100 francs wala 200 am di dem. Li tax paas ba yegg 200 ba muy metti ci moom, c'est parce que borom oto ba day jënd essence mu cher ci moom. Suñ ko wàññilee essence dina mën a xëy ki daan paas 200 nga ne ko léegi fanweer ngay paas, 10 dërëm yooyu bu koo xeebal. Xam nga li gën a dangereux ci analyse mooy ngay analyse boo ko yemale ci sa bopp. Gis nga mos naa fekk benn xuloo ci benn tata, ndaw si di xuloo ak receveur bi ci 10 dërëm yi mu ko war a delloo. Mais bi ko receveur bi ne xanaa du 10 dërëm dong, ndaw si dina ko mën a ci lay reer, parce que soo demee 10 dërëm yooyu ci lay jënd fonde bi muy reere. Kon buñ ko xeeb. Bi ci des nag mooy 10 dërëm yi baree bari mooy dem ba jur dara. Xam nga boo xoolee yenn yi ñi di laaj ñu koy laal par litre. Yaakaar naa néew na Oustaz Mbacke dawal 4x4 am taxaw ci station di jënd benn litre. Kon litre bi ne bu ñu ko ci tegalee 10 dërëm dina moytu heure bu taxawee ci pompe dina yëg ne am na junni boo xam ne daan na ko ci def te defatu ko ci. Junni boobu feneen lay dem. Loolu nag day tax nga mën a yokk sa pouvoir d'achat wu dëkk. Maanaam dina mën a jënd leneen lu mu jëndul woon, mooy pouvoir d'achat. Mooy levier yi nga xam ne état daf koy laal. Te transport bu wàññeekoo dina tax ba ci marchandise bi nga xam ni ki dëkk Bawol ñu daan jëlee marchandise bi Dakar di ko yeb ci camion di ko indi ba foofu, nga ne bu ko waroon a jëndee 1000 francs 1200 la koy jëndee ndax transport ba. Bu transport bi wàññeekoo moom njëg gi dina ko mën a jëndee, dina ko dikkee 1000 francs. Économie noonu lañ koy analyser.
Très bien.
Mbir mi foofu lay dem. Bi ci des mooy courant.
Courant.
Janvier 2026 mu ne courant bi liñ ci bëgg a wàññi muy 10 % yooyu ngay dégg, bu ñu ko wàññee dina laal 1 million 200 ménages.
Ménage na bu ñu ko waxee du 1 million 200 de personnes. Boobu tamit gis naa keneen ku ci doon wax tey ci suba ne 1 million 200 personnes ci 18 millions. Ma ni Sénégal tamit 1 million 200 de ménages. Maanaam 1 million 200 borom kër yi daan fay courant. Wàññi courant bi ñu bëgg a def janvier dina leen laal. Yow nga ne 1 million 200 personnes sur 18 millions, mais 1 million 200 borom kër, ñaata nit a ne seen ginnaaw?
Bari na de.
Jàppal minimum kër gu ne 10 nit. Muy 12 millions.
Ay 12 millions.
Waaw. Tamit yóbbu ko foofu au moins 12 millions sur 18 millions baax na de.
Baax na moom.
Ah, baax na lool.
Lool sax kay.
Léegi nag beneen bi ci des mooy ma gis naar yi Abu Dhabi ñuy signé ci centrale voltaïque.
Photovoltaïque.
Photovoltaïque.
Photovoltaïque mooy 10 ponk yi nga xam ne war nañ cee ñëw léegi.
Xam nga gis nga li gën a sonal askanu Sénégal. Gis nga dund. Bu ñu nee dund nag, mën nga ci dugal courant, ndox bu la neexee, ak location. Fekk état bi ñu ngi góorgóorlu ci xoolal nu mu oyofee ci loxoy askan wi, ñu ngi ci li tax ñu fal leen.
Très bien.
Parce que nag Alburax, dund Sénégal dafa cher de.
Trop sax.
Dafa cher lool. Te nag li nit ñi xamul mooy gis nga ay courant yi, li tax mu cher mooy tax ba ci yiñ bayee ci réew mi day cher. Xam nga dafa am benn suñ benn mbokk pël, benn année bi ñu koy laaj naan ko la moo tax yéen xar cher ren te ngooñ cherul. Pël bi dana ko ñun jaay ñu xar pour jënd ngooñ, dañoo jaay xar pour jënd ceeb. Te ceeb bi daa cher. Maanaam da ci am yoo xam ne bu chéré rek yeneen yëpp ay cher. Parce que day dekk loo xam nit ñi dañ koy soxla. Bu dee dund dafa cher, dëkkuwaay bi dafa cher. Ba ci waa ji yor dàllu carax di wër di ko jaay day cher, parce que da koy jaay pour mën a dund, day jaay pour mën a fay location. Léegi nag levier yi état mën a activer ba dund gi mën a ñoŋ, mën a yomb ci ñu baree bari, yooyu daf cee bokk. Day xool li nga xam ne ñu baree bari dañ koo soxla, muy tuddee consommation de masse. Su ko wàññee day indi répercussions yi mel noonu, parce que nag réew mi moom dëgg la njóobeen yaa ngi fi, waaye njaay ni boo ne ceeb wàññeeku la. Barki din damaa gis ñu ne ADP ma fii ci foire ñi ngi jaay ceebu mbay mi saaku 25 kilos 1000, 5000 francs. Mais tante ba bari nay njaayeen. Gars yi da ci TikTok bi di fecc di bëgg. Alburax, loolu mooy réew. Léegi nag gis nga beneen jàngat bi ci am mooy xam mooy lan. Ndekete tandem bi fi nekk muy Diomaye ak Sonko, dëgg la de, ñi ngi naan politique jote na, ñoo werante bi, gars yi ngi débat lu ne, mais terewul ñu ne ci soxlay askan wi.
Très bien.
Loolu nag faut le comprendre. Bi ci des mooy boo xoolee diggante ñaari fan yi, waa bor be façon contre-feu bu ne ñu ngi koy créer, lu ne ñu ngi koy wax, ay oto ba mu indi Grand Théâtre 700 millions lay jar ak jël na jet privé ba bon na dawal oto 1 milliard. Xam la moo ñu ñor. Liñ ko dénk lan la, fan la ci toll. Ousmane Sonko bu jógee kër di dem Grand Théâtre, bu doon war avion wala jet privé sax, ñun suñu yoon newu ci. Xam la moo ñu intéressé. Alalu askan bi ñuy dajale mu delloo ci askan wi. Tant que néew ñu ne xaalis primature la jëndee oto 300 millions, suñu yoon nekkul ci fa mu ko jëlee. Encore une fois bi ci desit nag, li mu tax mu doon jël jet privé, xam naa après di ci ñëw nee nga fukki ponk yi. Mais loolu jar na jet privé. Yooyu boo xoolee xam ne lii ki koy dox mënoo koo dox ci, mënoo jël oto di ko dox.
10 ponk la yu am solo sax nag.
Kan ñee te c'est que xam nga la may mbir mi, ma damay posé wu question parfois Alburax. Affaire bi day neex bay loxo yi ki mu sottee moo la neexul wala déet?
Affaire bi day neex.
Affaire bi neex na.
Waaw.
Mais gars yi loxo yi mu sottee moo leen neexul. Maanaam bu ñu sañoon Ousmane Sonko dafay toog, du mën a wàññi njëgu ceeb, duñ mën a wàññi njëgu courant, dëkk bi takka naas, nit ñi kaas bu dégg bëccëg. Mais Yàlla dogalu ko nag.
Déedéet.
Bi ci desit réew mi ñu toll nii, dégg naa démb di ko wax ni ñu jëlee réew mi bu dugguloon ci loxo daggkatu juuti musibaam. Gis nga plan de redressement bi. Daggkatu juuti rek ko mën a bind. 1% yi ñu xalaat nii na boo xoolee xam ne lii xalaatu daggkatu juuti la. Te Alburax boo dee seet li gën a garaaw mooy 1% yi ñuy dagg noonu, ñi koy ci population bariwul de. Population bi ñëpp tuxuñu cigarette. Ñëpp màndiwuñu, naanuñu sàngara, du ñëpp de, ñëpp joué ñu ci jeu de hasard yi. Mais li nga xam ne ñëpp a koy def dañ ko fee bàyyi. Déggoo ñu ni ceeb nañ ko yokk, te xam ne li ñu soxla ci plan de redressement bi, bu ñu xëyoon yokk ci ceeb bi 100 francs, jël gaz wala essence bu nekk ñu dolli ci 10 dërëm, balaa 3 weer ñu dajale li ñu soxla.
Clair.
Mais yërëm askan wi ak bàyyi leen xel moo tax ñu ne li nga xam ne ñëpp a koy soxla nañ ko fi bàyyi. Ciblé yi nga xam ni boo ko jëlee benn gaañ-gaañ mën na ci bañ a am te du teree li ñu soxla ñu def ko. Bi ci desit mooy bu état dajalee lu toll noonu ci ay milliards, li nga war a intéressé xam mooy lan? Mooy fan lañ koy dugal. Ci état boo xam ni ay bor xoj na la, FMI dugalu fi 100 francs, yaa ngi fay say salaire, yaa ngi fay say yëpp. Man nag la question que je me pose xam nga mooy lan, rawaan mooy institut yi ne fi di joxe ay notation, seen note li muy jariñ?
En fin de compte, xam nga régime bi li ñu réussir, xam mooy lan? Mooy que ni nekk ne am réew buy développé, ña fa dëkk ñoo koy développé.
Bien sûr.
Parce que yi ñu fi wax ni yëpp du xaalisu Massamba, du xaalisu kenn, suñu xaalis la ñun. Moom la ñoom Amar tuddee financement endogène. Financement endogène, li ci neex mooy kenn du la joxoñ fi nga koy def, mais yaay tànn fi nga koy def. Bi ci des it, li rawaan wax léegi du la dal. Borom lii ñu dajale nii ci loxo FMI la jógee. Xam na lañ lay wax? Dindi subvention bi ci courant beeg, subvention bi ci éducation beeg, subvention bi ci nangam, nga di ko dindi, sa askan di yuuxu si ci kaw. Ba pare nag, dafa am ay priorité xam dañ koy identifier di ko ci def. Ñii liñ daje, bu leen neexoon def comme ñëpp de. Door ay pont buntu Pikine, buntu Pikine soxla na pont yi mel noonu, ñu ne eh Ousmane a ngay liggéey dëkk ba, ma ngay tabaxi pont. Mais loolu ñaata at lañ ko def ñun ci suñu politique publique yi, mais ba léegi gisuñu njariñ bi.
Très bien.
Xam nga mooy lan? Da ngay toog nga ne ah, Sénégal day am na dëkk yoo xam ne am nañ problème mu faju, naa fa def poste de santé. Am na ci dëkk yoo xam ne taliba buñ ko defaroon dina mën a dimbali producteurs yi fa nekk. Dinaa dekkalaat train wu Dakar Tamba bi, parce que bari na dëkk yi nekk ci kaw gi yoo xam ne ba fa gaar ba gëjee ci la dëkk ba gent. Yu mel noonu nga ne naa ko defaraat, parce que ñun ñu dëkk Dakar, chaque jour ma joxe exemple bi, biir Dakar gi da ngay xool ay zone Tivaouane Peulh, Kër Massar jëm kaw, autoroute à péage moo tax nit ñi me faa dëkk di liggéeyee Dakar. Zone VDN prolongé bële ñu tuddee APIX, bu loon ak VDN prolongé bi, ku fa dëkk bëgg a liggéeyee Dakar, bala ngaa egsi waa bureau bi wàcc. Yaa ngi dégg wax bi? Yooyu day dundal dëkk. Dëkk bu accessible, am courant, am ndox, fu ne mën nga faa dëkk. Mais dans les pays développés, nit day dëkk fa xam diggante fi mu dëkk fi muy liggéey day mat 100 kilomètres te du tardé. Te nag da ngay réglé waale benn problème, mooy location. Alburax, location li tax mu cher mooy Oustaz Mbacke bu tabaxee këram, bi muy def fondation di yëkkati ay mbiram yi, ci la nit ñi ñu naa ko ndax day loué, di ko xëccoo. Mooy loi de l'offre et de la demande. Bu dee yemi tabax kër, client yaa ngi koy xëccoo, mais loolu la neex loué. Mais bu doon Oustaz Mbacke dina pare raax ba peinture def yëpp, day mujj wut pancarte taf ko di estati fa ne di pour nit ñi loué si. Non, du ko ñemee loué lu cher.
Très bien.
Loolu li koy maye nag mooy bu doon nit day dëkk Thiès di mën a liggéey si Dakar di ñibbiwaat Thiès, parce que bu dee wàcc na 5 heures centre ville, 18 heures fekk ko Thiès, mais du ñëw Dakar gi di buuxante ñu naa ko ay appartement 250 000 ak 300 000. Bu ko defee mu wàññeeku. Lii dafa doon loo xam ni mooy investissement structurant, maanaam day laal sax doxinu réew mi. Parce que réew dafa am benn fameuse phrase boo xam ne Ousmane Sonko tam na di ko wax, mooy réew dañ koy tabax. Bu njëkkoon gars yi dañ daan ñëw rek peinture, mais bu tawee nga gis fissure yi tax muy seen fa ne nga xam ndekete dañoo peinture woon. Mais réew da nga koy tabax petit à petit, secteur par secteur. Bi ci gën a neex nag mooy agropole yi. Gis nga Sénégal, liñ bëgg ci koom-koom dëgg ci mbay mi lay jaar. Sénégal yemul jëm ñaajo. Dakar dëgg la de, mooy capitale bi, mais gis nga il faut nga diversifier investissement yi. Te nag dafa am loo xam ne dafa laaj vision ak volonté politique. Gis nga boo bëggee xeex immigration clandestine, ambulant yi ngay romb ci feu bi, xam nga lan ngay def? Fan lañ jóge? Ñu ci baree bari dëkkuñu Dakar, mais lañ téye woon ba dëgëratul ñu ñëw fi. Mais loolu ngay fexe dekkalaat ñu dem ñibbi. Te nag naa la bëgg affaire de tool bu ne yàmbalang di bay muy produire moo dàq foofu yor ay bagage taxaw ci feu bi di ko jaay ci naaj bu tàng bi, yemul sax. Ci yooyu lañ jëm na, te loolu nag dañ koy saluer. Di wax nag nañ continuer ci loolu te xam ne priorité yi loolu la. Bi may daanelee mooy boo nekkee ci régime, bu élection jotee, bilan ngay campagne, mais pas ay wax kese. Te nag dañuy yegg foo xam ne li ma la waxoon encore une fois, fi laa ko fekk day wees, dama ko fekkee lii laa ci def. Foofu la Sénégalais toll, moo xam day nekk bilan matériel wala immatériel, mais daal bilan matériel bi moom mi ngi ci loxoy Déthié Fall.
Déthié.
Waaw, 700 nangam milliards infrastructure. Parce que nag bilan matériel mooy lu ñu teg bët, yaa ngi ci ay kilomètres tali, yaa ngi ci yeneen ak yeneen. Te nag li ñu concentré teg ko ci loxoom. C'est pas pour rien Déthié def ñaata passation de service yu bëree bëri.
Bari na de.
Parce que direction construction yi, chantier yi ñu yoroon te yeggul ak yëpp da koo jël téye. Soo déggee démb conseil des ministres ñu ni DG AGEROUTE bi dañ ko mujj limogé. Mooy la ni Déthié la mu waxoon dafa mel ni ñi ko fi teg ñu ngi ko ciy gunge. Dafa am na ñett yu mu waxoon: coût, délai ak qualité. Coût mooy xaalis bi ñuy génnee, fan la jëm, ci ban anam lay génnee, est-ce que li ñu war a génnee moo war a génn.
Délai, mais kuy liggéeyloo nit lu toll ni chantier, mun la date sangam laa la koy livré. Mais date ba jot, livré wul ko, da nga koy bàyyi noonu di ko xool. Qualité mooy li mu la defaral, est-ce que baax na? Tali bi mu defar nii la pour 30 ans la, nga ñëw xool ko, est-ce que lii mu defar nii mun naa dem sa 10 at? Mais pour nga sañ ko, dafa am lu mu laaj. Moo tax mu naan soxlu ma dërëmu kenn, sama salaire doy na ma. Wax bu jar a taxaw la. Parce que ñi fi nekkoon, li tax mënuñu woon a saytu yooyu mooy da ngay lekk loo war sa lekk, dem ba waaj dootoo ko mën a gétal. Parce que bu dee damaa nekk ministre, jël tali bu war a def 10 milliards, ma wax ak Omar ba jox ko ci 15 milliards, 5 milliards ñu am nuñ ko def, mais bu Omar tardé, lu ma ko wax?
Dara.
Dafa am leneen nag lu mu ci boole. Waxu Déthié bi mu naan xaw ma ndax naa fi yàggam déet, ndax képp mos a toog ci poste genre yi mu toog di woote ak njub, gars yi dinañ def lu ne ba nga jóge fa, parce que doo leen arrangé. Moo tax keroog ma ne la président ak premier ministre nañu jàppale Déthié te gunge ko, ndax lii mu wax, bu dee loolu la tëralee, lu bare bare dina dox. Beneen jàngat bi ñuy daaneele nag mooy ci ngay xamee ne Sénégal daa feebar ba ministre bu taxawee ni man damay jubal, nii laa koy doxalee, ñëpp tàcc, mu nekk lu extraordinaire, parce que dañoo tàmm lu jubadi. Mais loolu feebar loolu, Oustaz Mbacké na ci def ay jéego. Réew ma xam bu nit ne damaa jub, dañ koy tàcc.
C'est vrai.
Ousmane, tàcc yi ñu koy tàcc yëpp damaa jub la de. May def naa 15 ans impôt demee, lekk ma dërëmu réew mi, ñëpp ni eh kii moom macha Allah. Ça veut dire que ni ñun ger geek lekk loo moomul ji, maanaam dañ cee nuur.
Dëgg la de.
Dañ cee nuuroo nuur ba c'est pas possible. Xam nga benn góor gu baax da ko doon wax naan boo duggee fa am xet lu mel ni wanag, ñu baal ma ci exemple bi, mu ne boo fa fekkee xet, booy doog a dugg si da ngay fàtt say bakket, mais nee na soo fa yàggee tuuti da ngay dem ba yaakaar ne xet gi dañ da fekk dañu yaa fa yàgg. Ñun moo ñu daal dañoo tàmm lu jubadi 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 ba bu nit ne damaa jub sax dañ koy xool bëtu malaaka.